Père, dañuy ñëw ci beneen sujet, muy li nga xamante ne moom mooy actualité, muy mbirum Kaliphone Sall ak xale bi ñuy wax Adja Thiaré. Je pense que information boobu jotoon nga ko. Bi coow li jigéen nag, Kaliphone convoqué nañ ko ba daal di koy téye, jamono ji ma ngi ci loxoy yoon. Cas boobu noonu, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, di wax ne rafetlu ma ko. Xam nga, léegi réew mi dafa commencé, valeurs yi ñu am dafa commencé. Barki dem rek maa ngi ci waxtaan ak Pape Abdou Fall, ndeysaan, sama xarit. Réew mi dafa commencé ñàkk ay valeurs. Suñ demee ba ji góor jàpp jigéen, di ko minimiser, di ko def yenn yi. Xam nga, def ci yenn yoo xamante ni, koo xamante ni yow yaa taxawoon, am nit koo xamante ni dañ ko jiiñ loolu, muy ku mel ni Ousmane Sonko, nga taxaw wax ci moom lu mel ni géej, ku ko dégg dar sa nopp. Teguñ ci ay weer, yow nga def tooxi doona boo xamante ni yow kee sax lañ koy wax, yow da ngaa jéggati, dañ ne yow da ngaa violé ba pare dóor.
Dóor.
Xam nga, ki waruñu koon a bàyyi sax muy taxaw ci média yi sax wala fen di wax. Xam nga, nañ waxante dëgg, réew mi dafa toll réew moo xamante man dama naw sama justice, naw sama justice ba pare naw sama am de loi yi. Xam nga, ndax dama leen a respecté, jox leen cër. Ñu ngi def seen liggéey, macha Allah.
Dëgg la.
Xam nga, mais làq bi làq fee, ku ci deful lu dul dëgg dañ laa war a teg ci yoon. Xaadim Njaay, lu mu am tur tur tur, bu deful lu dul dëgg dañ ko war a cadré ne ko lii nga def du yoon, yoon def ci moom. Ndax loolu bu ñu ko doon def rek, réew mi jaar yoon. Ku mel ni ay genre Kaliphone Sall yooyu, man du ma leen déglu. Xam nga, ay Mollah Morgun, man ñooñu du ma leen déglu. Du ma leen kii, ndax du ñu ay référence. Ñoo xamante ni ay saaga, ay wax lu ñaaw, xam nga, wax lu ñaaw, def lu ñaaw, yooyu suñu réew mi mérité wul loolu. Mérite nañu waxante dëgg rek, réew mi mérité wul loolu, ñëpp a ko mën. Yow mi mën nga ko, DJ Yves mën na ko. Mais xoolal, yéen ay morom ngeen ak ñooñu. Mais da ngeen a civilisé, di liggéey, di xool luy développé seen réew ngeen def ko. Xam nga lu gën a yàq réew mi, ñàkk xam di wax. Réew mi yàqu na ba pare, ñàkk xam ba pare di wax. Ba pare iñaan ju ànd ak pexe. Nan nga ciy mucce? Fan ngay mucce? Iñaan ju ànd, iñaan gu ànd ak pexe. Tey mën ngay ànd ak tey DJ Yves, ah, ne DJ Yves dama la bëgg, dama la bëgg, di ko wan ni dama la bëgg. Wala nga ni Gallo, ah, boo won ko ba xam nga tey DJ Yves su ma dajee ak moom fii, muy génn ci média, ma daw kott ko ne ko: "Oh, sama fan nga", day kontaan.
Mais dëgg la.
Mais li ci sa biir xol, est-ce que DJ Yves xam na ko?
Du ko gis.
Moo tax ñu bëri di trompé wu. Liy feeñ ci kanam ak li ci biir xol bokkul. Ak mu ngi mel ni ak mu jëntal ak njëlbeen bokkul. Kon yàlla nañu Yàlla xiir di def lu baax. Man dama bëgg réew mi ñuy xool ci ñi nga xamante ni ay référence lañ. Xam nga, man déglu naa ko koroog moo DJ Yves guddi gi. Mais boo déggee ni mu doon waxee, maanaam day mel ni daal.
Waaw, day mel ni.
Waaw, moom daal, moom papam buur la ci réew mi. Wala daal moom am na leneen lu mu yaakaar quoi. Xam nga, mais loolu kenn rafetlu.
Ndax dañ ko remarqué ci sortie bi mu mujjee def, bi Gabriel Kane defee benn émission à Walfadjri, mu génn ni leen bu leen ma wax loo. Am na yu ma xam yoo xamante ni su ma ko génnee dëkk bi toj te waa Sonko yi dinañ bëgg. Mu mel ni que ni moom dafa jàpp nit ñi en otage, ba am ay points yoo xamante ne lu ko neex wax wala lu ko neex def ci réew.
Voilà, loolu laa gis muy Kaliphone. Génn na fi, dafa njëkk a génn saaga président. Man mii, ñëkk ko njëkk a naqarul ca laa Njëkk a naqarul ci laa bokk.
Ci nga bokkoon.
Tey ma jékki-jékki waat gisaat ko ci wetu président. Mais doo comprendre.
Doo comprendre.
Suñu intellectuel yi nga xam ne intellect au niveau la. Diplomatie, xam nga, valeur diplomatie du question diplomatie bi rek mooy valeur diplomatie, mooy nga xam sa bopp, xam fi ngay cadrer sa bopp. Xam nga, mais léegi day yow soo dee saaga DJ Yves mi, man may ennemi DJ Yves, damay kontaan. Xam nga, léegi tey nga koy nga di ma saaga, nga wàññee, mu ngi mel rek tey nga di ma saaga, di ma saaga ba ci yàgg nga wàññeeku ñëw ci man contre DJ Yves mi nga xamante sama noonu la. Man dama lay téye pour la ngay saaga DJ Yves, fàtte naa saaga yi nga ma doon saaga. Loolu buñ ko dee def, te loolu buñ ko dee def, te ñun ñu nekk valeur ci ko, te ñun ñu nekk ñoo xamante ni ay diplomatie lañ. Ñun ñu nekk ay royukaay. Mais loolu avancé wul am réew.
Dëgg la.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dëgg la, waaye jamono jii nii xale bu jigéen bi, gis nga image yi, kanam gi yëpp yàqu na. Xamuñu ku ko dóor, ndax moom ala bi gendarme yi laajte, moom wax na ni xale bi dóor na ko mu fayu. Xamuñu ku njëkke dóor yeeg yooyu, waaye li ñu mën a gis mooy xale bu jigéen moom blessé wu na bu baax. Est-ce que image boobu rafet na ci jigéen ñu koy jàpp di ko?
Non, dafa rafetul sax. Góor di taxaw naan jigéen damaa dóor ma fayu. Góor dafa war a esprit de dépassement ci côté mag jigéen. Ndax jigéen mooy suñu yaay. Jigéen mënta jur, mënta jiite juma, mais mooy jur imaamu jàkka bi. Xam nga, jigéen mooy jur kilifa diine. Dañ ko war a sutural. Xam nga ni góor dooleem ak doole jigéen yamul. Xam nga, Mais image yooyu, man bi ma ko gisee dama ko ñaawlu. Léegi sax dafay day dem ba sax nekk fi jigéen sax dootul valeur. Xam nga, ana jigéen ñi doon xeex ye ak yelleefu doom jigéen ñi?
Dëgg la, dëgg la.
Nañ génn.
Les féministes.
Xam nga, dañu war a génn. Xam nga, ndax ñun jigéen ñi ñooy suñu yaay. Ba pare tamit ñu jëlaat fenn tamit ñu jigéen ñi xam seen bopp. Jigéen ñi nañ wàññeeku ñoom it xam seen bopp. Xam ni ñoom ñooy jur te ëllëg temps bi day passé te réseaux sociaux yi dafiy des de.
Dëgg la.
Loo fi def ci lu ñaaw wala leneen, ëllëg ci say sët, say sët day réperté wu. Xam nga, sa doom dem ba nekk ëllëg kilifa ci réew mi, di am lu muy def, di am ñu muy jonganteel wala nangam, ñu ne ko: "Eh kaay, sa maam yow mënoo ñu wax dara, sa maam xoolal fii ci réseau." Loolu il faut jigéen ñi di ko bàyyi xel.
Dëgg la.
Xam nga, ndey ju baax mooy jur doom ju baax. Dañ ne bu ñu kenn rey, ndey ju baax mooy jur doom ju baax. Mais ndey ju baax jooju, valeur bi muy am mooy day toog ci peggu ndeyam ba gis jëkkër ju baax dem sëyi. Xam nga, mais topp ci dëgg di ci mbedd mi di wër ngay def naka sudul noonu. Loolu franchement man tamit loolu dama koy ñaaw.
Mais est-ce que jàpp nga ni Kaliphone am na lum seq xale bu jigéen ba liy xew-xew?
Non, loolu ku ci wax rek da nga ci bàkkaar. Mu ngi mel ni kaaw Ousmane Sonko. Ndax bañ koy def kenn fekkewul, Yàlla rek a xam. Lépp lu ci nit di wax rek, ñeme Yàlla rek ak dëgëru fit. Xam nga, mais dóor yi ma gis ci kanam image xale bi, man rafetlu ma ko. Xam nga, ba pare mu génn taxaw di génn di manifester wu.
Dëgg la.
Di wax comme di daal moom deful dara quoi. Xam nga, te am na suñuy frères yoo xamante ñu ngi nii ci kaso bi. Ci loo xamante dañ leen ko jiiñ sax, wóorul ndax ñoom ñoo ko def Xam nga, kon bu yàggee réew mi dañuy fippu.
ndax ñoom la wala du ñoom.
Boo gisee nit ñi di fippu ñu bëri sax, lu mel ni yoo ko waral. Xam nga, ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Nit ku nekkul ci yoon dañ la war a teg ci yoon. Ndax dañu respecté, man dama respecté sama loi réew. Sama réew laa am, dama ko respecté, sama justice réew dama ko naw ba pare respecté ko. Ku ci deful lu dul yoon, ñu teg la ci yoon. Xam nga, mais genre Kaliphone Sall yi, ay genre moo kii yooyu, ñooñu man genre yooyu daal defuma leen ay référence quoi. Sérieusement parler. Sérieusement parler. Galo, man ñooñu defuma leen ay référence quoi. Ndax bañ naa ko sax seen commentaire du ma ko déglu, ndax mënu lu mu la mën a jariñ. Saaga ak xawi sutura. Léegi da ngay gis sax ñaari xarit yuy ànd sax, maag yow ñuy ànd doon ay gaañ guddeeg bëccëg, bis ñëw am lu ndaw lu ñu tàggale, amoon nga sama vidéo nga génn weer ba.
Waaw.
Ah, loolu réew moom, loolu mooy pour lan?
Dëgg la, dëgg du yoon.
Nañ waxante dëgg waaye loolu réew mu am du avancé. Xam nga.
Kon altine xaaroo sorti yoom, xaaroo mu génn. Génnagul léegi moom jamono ji.
Non, xaar, man ñooy wóor na Yàlla, ay Assane Diouf, ay kii Mollah Morgun, ay ñii dama leen dul tip top sax, moo leen xoolee du ma leen déglu. Ndax xam nga lu tax? Mënuma ci jële virgule. Lan lu ma mën a jariñ rek lañ mën a wax ñoom, lu ma mën a avancé loo ak lu ma mën a jariñ ak lu mën a jariñ population bi. Ay saaga ak ay sëñ bi bu ma ñaanee du ma may ak ay sëñ bi nangam ay loolu c'est dépassé.
Kon daal da ngay ñaan yoon.
Te ñuy def loolu nag ñoo fi gën a tapet. Barki Serigne Fallou Mbacké. Gis nga, un gentleman du dugg sax ci ay détails di saaga. Gentleman, vrai gentleman dëgg, foo ko fekk day dóor waar.
Dëgg la.
Bu sangoo romb la xeeñ parfum bu neex. Loolu la ñuy war a woowee un gentleman. Mais gentleman taxaw di saaga. Yow ko saaga mën na la ko delloo.
Dëgg la.
Xam nga. Mais loolu tax ñu nit ñi favoriser leen. Xam nga, favoriser rek ba léegi nga génne wax ci sëriñ si. Bu génnee ëllëgee ñu naan kii dafa am fit, loolu am du fit. Loolu réewande la.
Kon daal yoon daal da ngay wax yoon daal ci kawam daal. Ndax xaaroo, parce que nee nañ altine normalement dinañ ci am lu leer.
Waaw, bu fekkee ni liñ koy toppe nii, xool nañ ba xool ni moo ko def, yoon na def liggéeyam. Waaw, su yoon deful liggéeyam ci côté boobu tamit, duur yi mu dóor ndaw si, yoon war na ko ci am lu mu koy topp. Ndax am na loi lu mu ci wax. Xam nga, même tey loi bi permettre na la yow bu tey bu ma doon jotee Galo. Galo saago ma mu ma enregistré ko, bu ñu demee gendarmerie, normalement Galo war na ci tëdd un mois wala 3 mois. Ndax saaga nit am, waaw, ndax nit waru am droit def ko. Kon nag sàkkantuma ak nag ay dóor. Xam nga, réew mi réew yoon la. Man maa ngi nii tey, su ma nit tooñoon, am naa doole, xam naa point yi may dóor, mais du ma ko dóor. Ndax dama xam ne mën naa ko dóor gaañ ko.
Dëgg la.
Boobaa damay am ak yoon.
Dëgg la.
Mais damay dem ci yoon. Ne bu demee, bu ma demee ba ci yoon, ne leen gis nga am naa doole, gis nga am naa doole, mën naa dóor, soxor naa, mais du ma ko def. Ndax dafa am loo xamante ni moo ko tënk, moo ma tënk, muy yoon.
Dëgg la.
Def sama plainte, bu yoon defee liggéeyam nag, ma xam ni yoon def na liggéeyam. Mais su deful liggéeyam nag, ma xam ni yoon deful liggéeyam, ma génn dénoncé. Ndax loolu bu ñu ko doon def, réew mi avancé.
Dëgg la.
Boo gisee tey ñëpp di wax, ñëpp di wax naan Kaliphone, Kaliphone, ñu bëri dañu jàpp ne dafa nekk ci kaw président. Xam nga, loolu ku nekk loolu nga njort. Xam nga, te même boo nekkee ci kaw président, boo deful lu dul yoon, dañ laa war a teg ci yoon.
Dëgg la.
Ndax loolu mooy defar réew.
Dëgg la. Macha Allah, am na solo. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni suñu papa Khadim Ndiaye yëkkati na ko ci kaw Kaliphone Sall. Nee na na yoon def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam. Donc ñu xaar rek ci li nga xamante ni mooy suñu justice réew ci cas boobu noonu, ñu xaar rek lan lañ ñu ci indil. De toute façon instant yi nii Moom ñu ngi ko ñu nëbb jant bi, ñuy bàyyi rek comme niñ ko waxee sànq, yoon def liggéeyam. Dañ koy tëjee rek ak benn troisième point bi rek, parce que temps bi dafa xaw a xat tuuti te ña nga lay jëlal sa temps bu baax a baax, ñu tëj.
Léegi sëñ bi mu ngi noonu, recevoir na Barthélémy Dias. Xanaa yéen waa Pastef di ngeen génn ngoon ngeen def live ne lu tax sëñ bi recevoir. Waa Pastef di ngeen génn ngoon ngeen def live ne lu tax sëñ bi recevoir Barthélémy Dias, parce que Kaliphone waxul Barthélémy Dias moo rey nit, déedéet, justice moo wax. Xam nga tey nit boo reyee nit, ñu jàppale yóbbu la police, dañuy naan am nga kii innocence de d'innocence, xam nañu ko waxee.
Présomption d'innocence.
Présomption d'innocence. Mais Barth ba mu demee tribunal, tribunal daf ko condamné ne Barth li nga def yow la, ba tëj ko si, ba amende ko xaalis. Ba jamono ji Barth moo def appel. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Nit bu ñu nee def nga dara, yóbbu la police wala gendarmerie, fii ak justice àtteegul li ñu lay toppee, ay tuuma la defagoo. Mais fii ak justice àtte na ne liñ lay toppee yaa ko def, loolu kon dafa leer yaa def. Barthélémy Dias, tribunal dafa àtte que liñ ko doon toppee moom moo ko def, ba tëjoon nañ ko si, ba amande nañ ko xaalis. Ba Barthélémy Dias, gis ngeen ko, dafa def appel. Si appel boobu sax lañu ko woowoon fan yële. Fu mu ne nii xam naa fekk un mois, 2 mois, appel bi war nañ ko toppaat. Te pourtant Barthélémy Dias a ngi noonu tey uufu si kanam sëriñ bi. Lu tax ay bëkk néegu sëriñ bi wala yeneen nit yi nga xam ne ay siisumaan lañu neewuñu sëñ bi bul recevoir kii parce que dafa rey nit? Duñ ko ba sa wax, parce que Barth bokkul ci njabootu Macky Sall. Mais il suffisait tey benn Bougazelli rek ne day dem ci sëriñ bi, ngeen taqati rajo yi naan sëriñ bi warul invité koo xam ne faux billet lañ ko jàppee. Dama xamul ban genre nit ngeen, yéen waa Pastef. Dama xamul ban genre nit ngeen, yéen ñi bëggut Sénégal. Gis nga, dëgg moom bu jotee rek.